Siyaar naan la Baay Laay yow mi doyloo sa bur woono. Ziyaar naan ñi àndax yow digeex yow ki am worma.
Ziyaar naa la Baay Laay yow mi doyloo sa buur woono. Ziyaar naa ni ànd ak yow digeeg yow te am worma.
Siyaar naa la Baay Laay yow mi doyloo sa bur woono. Ziyaar naa ñi àndax yow digeex yow ki am worma. Julitoo nun ñi gëm Baay Laay dëggal Seydi kiilu ngeen ku si weesu wul buntaam ya boy fëgga muy ubbe.
Na begal gu rëy guy jaale
mooy Maam Limaamu Laay ku am gaal te am ay mool
loloy tit fa jàllo ba.
Kon wax leen salaatan wa tasliman ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram ya moo raw yu jant be.
Salaatan wa tasliman
ala sayyidil wara. Maam Limaamu Laay leeram ya moo raw yu jant be.
Waaw, ba nu nuyoo ba noppi di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam mi ne sunu ginnaaw. Ñu ngi ñaanal xalifa bu mu yàgg fi lool te wér, Yàlla defal ko ak noteel ci ahlulaay yëpp, saabe yeeg yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaanal a Chérif Abdullahi ibnu Seydina Isa ibnu Seydina Limaamu alayhi salaam, Yàlla na Yàlla dolli leeram, taas nañ ci bakkeem, yokk ramoom, dolli xéewalam. Ah, da nga laaj loo am solo. Li am solo li mooy association au soutien au khalife général des Layènes, loolu lay tekki. Ndimbal la boo xamante ni bépp xalifa bu fu ne ñu indi la sunu taxawaay, sunu doole, sunu xalaat, sunu lépp ci mission bi nga xamante ni moom la la Yàlla jagleel. Ñun ñu war ci def li nga xamante ni moo ñu ci war, mooy taxawu la, jàppale la ci lépp loo xamante ni lu jëm ci diine ji la. Waaw, pour mu gën a gaaw rek, maa ko tey Yàlla dafa dogal Chérif Ablaye mi nga xamante ni tey moo fi jóge bu yàggul, Yàlla dafa dogal mu nose lépp loo xamante ni tey ci ndigalu ay waajuram ak ay magam, Yàlla nose woon ko mu xam organisation, xam management, nan la ngay manager loo xamante ni ëllëg dina jariñ sa communauté. Tey groupe Bâche ñu ngi ko sax 79, mais 79 boobu dafa nekkoon ci ay personnes yu mu jël rek ñu taxawu ko ci lépp loo xamante ne jëmoon na ci li nga xamante ne moom la ko Yàlla dénk, muy porte parole du khalife général des Layènes. Loolu mooy 79 lan créé groupe Bâche. Bi ñu ko créé nag, moom ci yaatalam, ci léppam, moom ci ndigalu li nga xamante ni tey moom la ay magam joxe, ñuy taxawu lii nii tey bu appel jotee ñu bàyyi sunu lépp, bàyyi sunu lépp taxawu sunu communauté. Moom moo andi lii nii tey 79 lañ ko sos ci ndigalu Serigne Ablaye, mais ci ay ndigalu ay magam ñu taxawu loolu tey ba mu yéeg si fii. 79 boo ko calculé ak 2022 bi nekk bii ñu nekk, wax dëgg yaatu yaatu na. Mag ñaa ngi fi, xale yaa ngi fi, góor yee ngi fi, jigéen ñaa ngi fi. Looloo waral lii nga xamante ni tey moom la ñuy def, ñu bokk ci nag. Loolu rek mooy taxawaay. Waaw, ñaanu mag ñi rek, ñaanu mag ñi rek, parce que kenn liggéeyalul ko ëpp kii, kenn liggéeyalul ko ëpp kii. Sawxa boobu ñu ci am ak doon ay saabay Seydina Limaamu, ñu xam ni nit bu servirul dëkkam, servirul communauté am, amul njëriñ. Ren nag dafa gën a pratique parce que toog nañ fi tey 2 ans yoo xamante ni comme lii nii amul. Mais tey ñun bu ñu ñëwee dañu war a indi leneen lu bees. Leneen lu bees li mooy fexe ba ñëpp am yaakaar ni la fi nekkoon Yàlla def na jëlee na ko fi muy feebar bi. Mais fexe nañ aussi ba gën a pragmatique ci wàllu liggéey bi. Moo tax tey ku xëy rek boo ñëwee Yoff da nga naan gars yi gaawaay bi, mais dañuy xam ni Seydina Limaamu léppam mi ngi benn place. Looloo tax Yàlla dëkkal ko ci capital bi. Dañuy xam ni it moom la Yàlla yónni démb ak tey, lépp ngi taxaw. Lenn lu nekk bu jotee rek ci ndigalu kilifa yi ak seen ñaan ak seen barke ak yéene bi nu am defaral li nga xamante ne mooy suñu communauté, moo tax liggéey bi rek gaawee noonu. Di sant Yàlla bu baax. Yàlla bi nu féete moom tout est prêt, parce que lenn lu nekk xam na nan lañ koy defaree, lenn lu ne xam nañ ni tey jii bu jotee war nañ kaa mën a def. Parce que boo calculer tey ak appel bi mat na 14 jours, 14 jours yi lu ne xaj na fi. Tey loo xamante ne da nga ko daan baas ay weer.
Tey Yàlla dogal démb ak tey nga def ci loo xamante ni moo gën a rëy ci ay bâche, muy jàmmalaayu Kambe, jàmmalaayu Yoff. Bu ñuy calculer dina dem ay 100 et quelque, dina dem ba 155 et quelques bâche nga def ko ci benn jour ak moitié jour, loolu rek doy na sant Yàlla. Waaw, li may tàggatoo mooy di ñaanal lii rek. Lii tey muy télé bi suñu fierté la, du sa fierté yow rek, mais fierté toute une communauté la, fierté it gox ba nga dëkk la, parce que dina tax laayeen ba fu dëkk xam ne moom am na mission ci la mu bokk. Tey lii nii bu dee sa xalaat la, sa xalaat rafet na, bu dee ay magal ak xalaat, seen xalaat rafet na, mais yaa ngi jublu ci association boo xamante ni ay capitaine ñu ngi ci, parce que garaat yi Yàlla di tappal yonent bi, yonent bi moo koy jël di tappalaate, mooy Seydina Limaamu. Tey jii bu nu taxawee ci sunu ginnaaw nii mu nekk nii, ñun ñu koy def, mi ngi ñuy tappal ay garaat te yëgunu, te moom garaat bu mu tappal nit Yàlla accordé na ko. Kon ñu ngi ñaan sunu boroom Yàlla ci kàttanam ak ci man-manam ak ci yéwénam ak ci mbaaxam, soppeem bi nekk sunu ginnaaw ñu am yéene di ko defal. Tey jii lii ñu koy defal, ñu ngi ñaan sunu boroom képp ku ñëw appel Yàlla na sa xol sedd, képp ku ñëw appel Yàlla na sa xol naat, lépp loo fi indi ci tiis ak jàngoro Yàlla na ko Yàlla saafara. Waaye ñu xam ne d'abord jaamu Yàlla la rek, jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Ñu ngi ñaanal groupe Bass gépp, Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal, defal leen mucc. Ña ma wax loo it ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xéewal.
Xaylalaaw Limaamu yaay Rasulullah bay laay sallallahu alayhi Mamadu Makka Limaamu Laay mi fa jàmmala.
Mamadu Makka Limaamu
Bay laay tedd nga Mamadu Makka Limaamu Laay mi fa jàmmala.
Mamadu Makka Limaamu Laay
Bay laay tedd nga Mamadu Makka Limaamu Laay mi fa jàmmala.